Salaamaaleykum. Tey nag si jëmm ji laa bëgg a wax, muy Pape Djibril Fall, parce que nag ñun jeunesse bi, ñun sénégalais yi, bu ñu doon ay dof, bu ñu doon ay ngaaka quoi, ba suñ gisee jeune bu mel ne Pape Djibril Fall, nga xam ne ku honnête, xam ne soo ko gisee rek dafay inspirer leadership, day inspirer njub, day inspirer honnêteté. Vraiment nag mu yàgg ñëw représenté, yàgg représenté jeunesse bi dignement, yàgg représenté askanu Sénégal, yàgg leen a waxal, yàgg a kaasal askan wi. Xëy xëy gis ne kat donte fa mu ko doon waxee baax na, mais doyul. Wax bi muy wax, ñaxtu bi muy waxtu, fa mu gën a safee mooy rëpp Assemblée nationale bi nga xamante ne ñiñ fa teg ñuy lekk xaalisu Assemblée nationale, jëruñu ñu fa dara, muy ay mag yu nga xamante ne nii la mort est plus proche que la vie. Ñooñu noonu tey mu jug ne bëgg na bokk seen biir pour représenter ñu dignement. Loolu nag dañ ko see war a encourager, parce que nag jot na ñu jël suñ politique bi jox ko ñu honnête au moins. Parce que nag suñ jëlee politique ne non, ñi jubadi rek ñoo moom politique, politique sàcc yi rek ñoo ko moom, politique fenkat yi kese ñoo ko moom, ba ku honnête ñu ne yow moomoo politique. Dans ce cas ñun nous serons toujours dirigés par des menteurs, par des moribonds. Mais gis nga ndeysaan, commencé gul sax, gars yi commencé nañ koo génneel ay dossier, ñii naan ko ay vol fii, ñii naan ko ay nii, bëgg a yàq deram. Te Yàlla xam ne ñi koy génneel dossier sax moo leen gën a jub. Loolu nag ñun buñ ko nangu, buñ yàq suñ xel bi, bu ñu doon ay ngaaka quoi. Xamoon ngeen ne yàgg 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 Pape Djibril Fall dinañ ko génneel dossier, même suñ ko amuloon dinañ ko créer. Ma ne nañu muus te xam ne genre Pape Djibril Fall bi suñ ci amoon 10 yu mel ne moom rek, 10 rek, léegi réew mi avancé. Loolu lañ war a xam te bàyyi suñu réew bi di ko jox ay fenkat ñu nga xamante ne nii ay magum jëmm lañ. Fu ñu toog tey wax fa lii, suba ñu wax lee, fu ñu toog tey wax ñu wax lii, suba ñu wax lale. Suñ gisee jeunes yu mel nii dañ leen a war a jàppale te bañ a doon ay ngaaka. Pape Djibril Fall jamono ji lépp luñ ko mun a waxal amul, dañoo bëgg a yàq deram, dañoo bëgg a maanaam jaxase xelu askan bi. Mais ku nga xam ne yàgg nañoo représenté, fayuñu ko dara, mais kooku kay su demee fa ñuy fa mu safee kay, foofu kay suñu arrangement la. Ah waaye nañ leen yeewu, waay nañ leen yeewu te bañ a bàyyi kenn di yàq suñu xel si kii. Moom la tey, moom la suba. Suñu amoon 10 yu mel ne moom rek, laa la wax ne léegi réew mi avancé quand même. Nañ leen nekk ay nit waaye te bañ a nekk ay ngaaka.